Mbir yi dafay wane ne lépp luñ ci bëgg a taxawee aussi dafay fekk mu leer naññ.
Man damaa rus, bon, pas rus sax, kii bi affaire yi gën a leer ci man nii, ndax waa réew mi, kenn ku nekk ci ñun, que ça soit muy président bi fi nekkoon, les imams, les kilifa diine, est-ce que conscient woon nañ ci lu Prodac, lu tax Prodac tax a jóg? Su may wax loolu nag mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ku dul yittewoo mbiri jullit yi bokkoo ci ñoom. Te ma jàpp ni réew boo fa doonee kilifa, lu mel nii di xew, une entreprise boo xam ne 300 et quelques mille emplois la waroon a jël, non, benn programme boo xam ne 300 et quelques mille emplois la waroon a jël, jëlul 3000. Loolu benn la, muy objectif yi ñu fixé woon. Loolu la nga dugg ci biir gis ñu jox fa ay société. Beneen bi mooy le cas Green 2000 ak bala ngay wax sax Tida wala yooyu. Xam nga Green 2000 comme Eiffage, dafa am ñoo xam ne yenn entreprise yoo xam ne dañ fiy nekk ba pare, bu ñu waree opérer dañuy tuddaat weneen tur, dañuy soppaliku. Comme tey nga dégg Eiffage maritime, Eiffage nangam nangam nangam, bu programme ba jeexee loola jeex. Alors chaque fois Eiffage mi ngi fi. Maanaam bu may wax loolu mooy Green 2000, benn moment avril 2018 fay nañ ko te liggéeyagut wala taxawagut, maanaam l'entreprise même lui-même. Loolu benn la. L'entreprise Tida spécialisé wu ci leneen, ñu def surfacturation. Mais nañ ñëw taxaw ci lu tax loolu mën a am. Pourtant bi ñu leen yóbboo DCMP, DCMP mooy direction des marchés publics, njiit li mooy Ibrahima Gueye, yor comportement bépp kilifa, comportement chef de l'état bi, chef religieux bi, chef de service bi, chef de moom mu yor comportement, parce que kenn ku ci nekk foo jiitee rek chef nga fa. Mais biñ ñëwee indi kayit yi, 5 milliards lañ soxla woon, mais daf na leen lii jaarut yoon, maanaam lii du lu jaar yoon, waruñ koo fay, gàntal. Mu détourné ko, contourné sax la ñuy wax, dem ARMP. ARMP boobu ku ko jiite woon moo mujj nekk devenu ARCOP, Saër Niang, koo xam ne fañ ko waroon a teg 2017 waroon naa jeexal. Li tax mu continuer di fa nekk te war faa jóge, li ko fa bàyyi du lenn lu mooy lu Macky Sall bëgg a def lu, parce que sa poste Macky Sall la fi bàyyi, dafay nekk di sandaamtalu. Kon lu ñu la def loo mën nga koo def, jom ji Ibrahima Gueye am mën nga ko bañ a am. Loolu di lenn. Waaye ñu jékki-jékki benn ay doomu aadama ku mel ni Birahim Seck, Clédor Sène, ma xam ci nag lu bari, Ousmane Sonko génn wax ne rapport koo xam ne ab rapport da koo épinglé. Au lieu kooku ñu woo ko ne ko waa lu tax rapport épinglé la, kooku moom moo mujj porter plainte. Bi mu porter plainte, ñu wax waa ji tegal ko sëgg ndee si giddee, mooy li ñuy wax épée de Damoclès. Soo ko génnee ma toppee le recel des documents administratifs, soo ko génnewut ma àtte la ne ab fenkat nga. Waa léegi moom mi ne rapport am na, mais te ndekete rapport am na, ñu war nañu rapport amut. Cheikh Yérim sax taxaw na wax ne juge bi, te loolu mooy li waroon a am, mooy biñ nee rapport am na ak amul, nee na juge bi def na ay xawma commission lañ koy wax wala luñ koy mën a tuddee, maanaam réquisitionné wala nuñ koy mën a tuddee, cuun nga baal ma, mooy yépp corps de contrôle yu nekk ci Sénégal, que ça soit IGF, IGE, Cour des comptes ak yu demee noonu yépp, laaj leen, nee na ñoom ñu ne ko amul. Moo tax Ousmane di doog a kii, te pourtant noonu la waroon a demee. Waaye léegi nag dañoo naroon a toppee Ousmane recel des documents administratifs bu ko génnee. Waaye léegi bu rapport amee am ku ko nëbb ba justice mënu caa teg loxo, cuun loolu lan la rawale sàcc. Maanaam rapport am na, maanaam premier ministre xam na ko, président de la république ma xam na ko. Man xam nga waxoon naa la cinq haute trahison Fatou. Wala quatre laa la waxoon.
Jàppatuma nombre bi de.
Nombre bu ma la waxoon cinq, dolli ci bii muy six. Su dee quatre laa la waxoon, dolli ci beneen cinquième muy haute trahison. Maanaam mooy président boo xam ne deflu nga benn programme boo xam ne dafa war a jëm ci ndawu Sénégal, 300 et quelques mille emplois, maanaam 300 000 ndaw yu war a xëy, Te la nga xëyloo matut sax, matut 3000 sax, wala matut 1000. Léegi loolu rapport boobu am, mu am juuj njaaj, te yow nga waxoon ne da nga sàmm wattu lépp scrupuleusement, te defoo ko, nga teg ko ci pour maanaam jël li ñuy wax rapport bi nëbb ko wala nëbbuloo ko nit ñi, te da ngaa war a d'observer et de faire observer scrupuleusement. Léegi defatoo loolu, mais da nga ko nëbb ba pare nëbbuloo ko pour ñu toroxal benn opposant. Fii waxoon naa ko ci capitaine Touré ne moment boobu dafa mel ni moom mooy benn Sénégalais bu doon góor di takk tubéy jamono boobu ci ñi nga xam ne am nañ ci responsabilité. Waaye fii dama lay wax ne la muy imam bi, parce que imam bi waroon na bi mu déggee coowal Prodac mu leerlu ci, parce que loolu la leen yonent bi sant. Sëriñ bi, les xalif général, la même chose. Bu fekkee ne xam nañ ci dara, bu fekkee ne yëgoon nañ coow li, mooy dañoo war a taxaw, parce que réew mi li Ousmane wax ne fal président ba pare toog dafa war a jeex. Loolu dañ ci soxla implication tout citoyen, te nag kenn ku ci nekk na say responsabilité toll ci réew mi, noonu nga ci war a waxee. Te am na ñoo xam ne buñ ci waxoon wala xam lu ci leer lu ci ba mu leer leen tey, ñu danañ mën a àtte ne ah, lii na jëm fii. Mais rapport boobu moo tax ñuy woo Ousmane Sonko ba jël ay substance sànni ko ci otoom wala fëq veeram, mais mënoon na cee faatu jamono boobu. Mais bu réew mi tàkkoon, mën a ñeneen dee, kon bakkan yi faatu. Te tukkee ci loolu, képp kuy kilifa ci réew mi, bawuma kenn nag, que ça soit muy kilifa aara gi, di kilifa diine gi, di imam bi, di wala ñëpp, tout le monde est responsable. Képp koo xam ne, parce que yonent bi daf na leen ku gis lu ñaaw ci penc mi na ko dindi ci ay yoxoom, maanaam mooy ki am capacité dindi ci ay loxoom taxaw di wax loolu, amoo jom, maanaam sa jom mayu la, maanaam jom boo fekkee lu ñaaw te asiro noonu rek la tudd, du question xas, c'est pas péjoratif, bala ñu may dëkkal fu ma dëkkut. Kon yonent bi bu la waxee ne boo ca tëlee, bu fekkee ne dem nga ba mënoo koo dindi sa loxo, wax ko. Xanaa wax yomb na. Ñu wax la ne sax même boo demee ba ñàkk koo mën a wax, nga xam ne boo waxoon tey ñu dal sa kaw, jàpp la wala ñu rey la wala nangam ak bu boobaa fas ko sa xol. Kon ku mooy lii, maanaam matoo kilifa. Maanaam ñi fi wuutu yonent bi dañ na al ulama warasatul anbiya, maanaam borom xam-xam yi ñooy kuutlaayu yonent bi. Ku war a yuutu yonent yi nag te fekkee lu mel nii muy xew ci Sénégal nga ne pat, maanaam matoo njiit. Lii nag mooy Sénégal boo xam ne j'espère que du ñu mas a dal ci président Diomaye. Moo tax ñi taxaw barki démb di xas, maanaam patriotes yi, ñi ñuy wax ba naan ay dañoo ëppal wala dañoo nangam, ñi ngi joxaat ñeneen bind bu bees. Parce que moment buñ jàppee, même bu ñu nekkul ci dëgg, après beneen wax la, mais moment bi ñu jàppee ne lii gis nañu ne jaaduwul rek, génn nañ wax ko, que ça soit muy président. Te wax naa ko fii, président du institution, fii laa ko waxaat, te fa ma jàppoon ba naga ni tey laa mujj woote laaj gën koo leerluwaat, ñu wax ma ko. Présidence mooy institution. Fii amul kenn ku fi def lu dul yoon. Tuddal Macky Sall, tuddal Diomaye, tuddal keneen ak keneen, rawatina ku mel ni Macky Sall. Lii moo ñu indi fii faatu. Lii nii beneen bi am, projet bi di am, Clédor Sène ñëw volontairement teew yor piilu dossier am, Birahim Seck ñëw yor livre am, yor piilu dossier am, xooluñ ko sax. Yii juge ñàkk jom, maa ko wax. Juge bu gis lii ngay procureur, may magistrat bu ko gis ngay procureur, ngay nangam na ne pat lii xew ci Sénégal, amoo jom. Kilifa ku ko gis ak xam ci dara nag laa wax, bu boobaa nga am ci information, muy góob diine gaak imam baak évêque baak nangam, ñépp laa wax ci Sénégal, te waxoo ci woon sa kàddu ba lii mën a dañ, matoo kilifa. Lii mooy Sénégal.
Mais
Jarul ñuy layaam layaam yi.
Mbir mi nga xam ne affaire justice la peut-être loolu, même bu fekkee ne nit ki jàpp na ne du ci yoon, est-ce que une fois que ne mu nekk ci justice, wax boobu ban njëriñ la ciy def?
Aha kay Aha kay, aha kay, dafa nekk ci justice. Waa justice bi ñuy taxaw di wax ne na kii génnee nangam ak nangam, dañ koy gëstu. Su rapport amee, nit ñi xam ko, ñu xutba ci, wax ci ci gàmmu yi, jotaayu diine yi, màggal yi ak yépp. Da ngaa yaakaar ne imam bi dañ laa fal imam rek nga ne patt nii yu demee noonu. Damay interpeller conscience kenn ku mu nekk ci Sénégal. Loolu daloon ñu weesu na, dañ ko war a régler léegi. Laa man war nañ dañu rapport am na, parce que Mame Mbaye Niang sax wax na ne rapport am na. Xam nga fi ñu toll nii, kumpa gi mi ngi mel ni yomal xiyaam rek, lépp dañuy muri li ñu muuroon lépp daal ne nangam. Léegi nag mu des kenn ku ci nekk ba nga ca tollee war koo def, parce que Fatou, gis nga doomu aadama ak jinne ñooyam, du ñu bàyyi ma, du ñu njanaaw, du ñu gàncax.
Ay nit lañu, suñ borom ay way gëm, way gëm lañ, maanaam ay way mbindeef lañ yoo xam ne suñ borom dañoo togg jëf. Ba mu joxee confiance bi, al amaana sax lañ ko wax, bi mu ko joxee montagne yi ak garab yi ak kii, dañoo bañ. Doomu aadama ak jinne ñoo taxaw d'accord ne àttan nañ ko. Comme ñun ñoo wax ne àttan nañ ko nag, on doit assumer nos responsabilités, muy jinne ji ak nit ki. Su nekkee leneen nag ngay taxaw fii ñuy layam layam, dañuy wax ne moment boobu lii di xew fii, dëkk bu lii xew ba pare mujj ndekete rapport am na, ña fa nekkoon kilifa matuñ kilifa. Maa ko wax.
Thioune, fii nii ñuy wax ñi nga xamante ne ni ñoom teg nañ leen loxo.